Gi nag li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bégg leen, ziar leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen jaajëfal. Tey nag bu ngeen gisee ma génn, wax dëgg Yàlla, ndeysaan, damay jaale ku baax, ku yaru, wax dëgg Yàlla, Alima. Ndeysaan, doonoon benn actrice fii Sénégal, doon def li nga xam ne moo di cinéma. Li xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo, donte ko bette na, waaye nag nii rek lay demee. Yàlla suñu borom moom, wax dëgg Yàlla, bu doon tàggoo yaakaar naa dina demee neneen. Voilà, bett na Sénégalais yi, bett na ma comme ni mu bette yeneen Sénégalais yi daal. Vraiment résumé rek, ah, parce que tey moom dañuy jaale, di ñaanal Alima, Yàlla suñu borom xare ko àjjana, ndax vraiment lii rek tamit la doomu aadama di ñaan, maanaam boo demee tey ba Yàlla suñu borom moom ko, ndeysaan, seede yi rafet na, gis nañ ko internet bi. Vraiment suba ak léegi daanaka le seul actualité ci réew mi mooy ki nga xam ni mooy Alima. Yàlla def na génn na àdduna, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéex a ñu. Wax dëgg Yàlla, ñu dolli ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax nag. Waaye débat boobu ma ci génne ak détail yooyu, gars yi, dama naan leen talax-lax réew meeg dajji dajjeeg laye layem ak xaabar xaabareem. Tey jëluma kenn, juste waxtaan, ndax am xel jariñu lu dul xalaat. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, débat yi bari na, polémique yi bari na, débat yi bari na, polémique yi dafa bari, polémique yi dafa bari. Du ma bëgg di insister nag, di insister, di insister quoi ci Serigne Moustapha Al Amin. Du ma bëgg di insister, du ma bëgg di insister, parce que Sénégal dafa doon réew moo xam dafa naqade waxee. Sénégal dafa doon réew moo xam ni dafa naqade waxee. Kon du ma insister parce que bëgguma man ku ma wax loolu ma waxul, bëggumaat ku ma def loolu ma deful. Wala man bëgguma ku may wax loolu ma waxul, bëgguma ku may def loolu ma deful. Man lépp lu ma wax man naa cee jaaraat. Amuñu lu ñuy ragal, Yàlla sàkkul. Xawma comprendre ngeen li may bëgg wax, xawma ko. Maanaam Yàlla suñu borom moo sàkkul, maanaam man boog man ku may ragal, mais nag Yàlla suñu borom sàkk na ku ma rus. Voilà, Yàlla suñu borom sàkkul ku ma ragal, mais nag Yàlla suñu borom sàkk na koo xam ni dama lay xool, ndeysaan, sama yaram daw, may rus. Kon am na débat boo xamante ne gis nga bu jibee ba ku ci nekk wax sa xalaat, close, ñu jàll ci leneen, parce que moo gën a rafet te réew mi dafa xat, dara xaju fi quoi. Kon gars yi, débat close quoi, débat close, ñu jàll ci leneen. Détails yi mi ngi bari. Ah, Serigne Moustapha Sy Al Amine, maanaam kilifa la, kilifa diine la. Ah, génn na wax na xalaatam. Ñi nga xam ne xëy na seeni xalaat yemul ak xalaatam, intervenir nañ. Ku ci nekk nag ak na ngay waxee, ku ci nekk booy wax ak sensation, xaw ma nu ko olof tubaab di waxee, sensation bi ngay am ca na ngay waxee, ku ci nekk émotion bi ngay waxee. Man nag Yàlla dafa def doxuma cee émotion. Comprendre ngeen gars yi, débat close mat na, mat na. Maanaam wolof Njaay day faral naan wax bu guddee rek ñaar moo ko guddal. Détails yi bari na, gis nañ quelques taalibe ñi ngi génn di naqarlu, quelques taalibe ñi ngi génn di naqarlu. Am ñoo xamante ne dañ lay woo téléphone, maanaam ñii ñu ngi lay woo di wax ci dal ak njekk ak teraanga ak maanaam xam-xam, ñii ñu ngi lay woo ci loo xam ne doo leen ci wuyu, parce que ñun doxuñu ci yooyu. Kon gars yi, li am am na ba pare. Ni ma ko waxe woon démb laa koy waxewaat. Yu mel nii bu amatee mu doon alalu sëñ bi, gars yi def leen alerte, gars yi tas ko, la ñuy yàqal sëñ ba ñu mënti intervenir nu mu gën a gaawee, loola arrêté, yàq ga arrêté mën na nekk. Mais duñu toog tamit di seetaan, di seetaan, di seetaan, di seetaan. Sëñ bi d'accord dafa jàppoon comme ni mu ko waxee, ñi la woo téléphone tamit loolu lan la wax. Mais bu jàllee wala bala moo am, sëñ bi dafa jàpp, mais xanaa am na ñu ko nekkal ca tool ba, nañu def ay vidéo alerté, ñu tas ko mu gaaw, njum gën a gaawee, gaay arrêté loolu.
Moo gën ñu dem ba sëñ bi alalam peut-être yàqu, mu am lu mu yëg, maanaam génn am nu mu waxee. Maanaam gis nga ay kàddu bu xasee génn ci penc mi, maanaam penc mi, maanaam réseaux sociaux yii, maanaam boo xasee yëkkati ay kàddu bam ni salaamaaleykum dugg ci biir réseaux sociaux yi, maanaam yow xam nga li nga wax rek, mais ku ci nekk ak lan lay tontu mën nga koo bañ a xam. Ku ci ne lam lay tontu mën nga koo bañ a xam. Am na ay doomu aadama yoo xamante ne ak loo mën a wax ci kaw suuf duñ la tontu, duñ la wuyu. Ndax lan? Worma, respect ak fin la teg. Am ñoo xamante ni ñoom maanaam xamuñu luy worma sax ba koy dund. Kon gis nga, nee naa leen yu mel noonu bu amatee nañu alerter quoi. En plus débat bi ci TikTok beeg YouTube bi day indi ay jaxasoo, doy na quoi. Génn na ku ci nekk wax nga li sa xalaat. Ah, yenn ci ay taalibeem ak ay kilifa yu ko jigee génn nañ wax seen xalaat. Ñi ci def vidéo wala ñi ci wax ñëpp, ku ci nekk maanaam ñi yor sa numéro doon ay kilifa, doon ay responsable. Man waxuma ay bojo bojo yii, bojo bojo yii di woote téléphone ak ñi nga xamante wax ak nit sax mënuñu ko. Buñ la woowee lii njëkk a def mooy saaga sa ndey, loolu bokkul ci respect. Mais kilifa yi nga xam ne Yàlla def na ay kilifa lañ, bu ñu wootee ñoom xam nañ li ñuy wax, xam nañ li leen tontu. Te ku ci woote tamit ba ñu wax la liñ lay wax tontu la, di nga xam ne kii li mu wax maanaam tamit wax dëgg Yàlla neexut a teggi. Mais nag dadul ay teggin, dadul ay teggin. Tey jii ku ci toll ni ku mel ne al sëñ Moustapha Sy Al Amin génn yëkkati ay kàddu, mais ku ci ne nag ak na ngay gisee. Loolu moom gis nga bu nu ko bañal kenn, Sénégal la ñu nekk. Polémique yi bari na, wax ji bari na, mais bu doon maa yéen, Olof Njaay dafa wax ni wax bu guddee ñaara ko guddal. Débat bi close leen ko. Li sëñ bi bëggoon a wax, wax na ko. Sénégalais comprendre nañu. Ñu koy tontu la ñu wax, wax nañ ko ba pare. Àdduna du neex a neex a neex a neex a neex ba tey loolu noonu gars yi génne waat mënta nekk ndax dugg na ci réseaux sociaux yi ba pare. Ah, benn maanaam man boog man xëri setub Kocc Barma bi nanguwuma, man nanguwuma, maa lànk, maa bañ. Nit ku ma gën a doonub taalibe damay lànk, gisuma ko. Maanaam nit ku ma gën a doonub taalibe damay lànk, nanguwuma ko. Nit ku ma gën a jox maanaam nit ku gën a maanaam jox respect, maanaam ki gën a jox respect doomu aadama yi ci àdduna bi bu taxawoon man am naa fitu jàmmarloog moom. Ah, maanaam ci respect la ñuy dox di ci wax. Kon am na loo xam ne bu amee pour débat bi bañ a gudd, maanaam ba sax yeneen kàddu du ci génn yoo xam ne mënoon naa ñàkk, te li koy sabab mooy détails yu sew yii. Kon doy na. Sama xalaat, néew ma la nag imposition la, c'est une proposition. Bu doon maa yéen, arrêté leen seen vidéo benn bennal yi ngeen di def di tontante ci TikTok bi, arrêté leen ko, muy taalibe muy influenceur. Ah, ñiy waxi doon ay kilifa, xam ni ay junniy doomu aadama ñoo nekk seen ginnaaw. Man moom loolu dama ci insister, loolu dama ci insister. Gis nga ay junniy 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 doomu aadama bu ñu nekkee sa ginnaaw, nga doon seen wéeruwaay ak nu mën a demee, dee leen sóoraale, dee leen bàyyi xel, parce que njiit dafa mettee waral ñëpp mënuñoo bokk naan waaw. Loolu Cheikh bu Diop woy na ko, njiit dafa mettee waral ñëpp mënuñoo bokk naan waaw, muy ci kilifa diine gi, muy ci kilifa aada gi, muy ci gouvernement, muy ci leneen ak leneen. Mais waxi politique, waxi politique ak débat politique ak fii tension politique toll actuellement, ku ne nag am nga sañ-sañ wax say xalaat, mais y a la communication, mais y a aussi la façon de communication. Ku ci nekk mën ngaa wax, mais nag xamal na ngay waxee. Nit ki mën ngaa wax doomu aadama bi ay kàddu yu dëgg yoo xamante ne wax weñ wu ca tag dee, te doo ko wax mukk wax joo xamante ne ku ko dégg ni aala mu wax. Kon nañ ci bàyyi xel yépp na. Bu ngeen ko gisee juste, nous sommes des modérateurs, nous sommes des modérateurs. Ku ñu gis jàkkaarloog ñun yaakaar ni ay vauriens lañu, yaa ngi nax sa bopp. On se dit la vérité tamit.
Ku ñu gis ñun suñu comportement nga yaakaar ne ñun ay vauriens lañu, yaa ngi nax sa bopp. Voilà. Xel mi doomu aadama bi di yor di xalaat, xel mu ko fuuf min munuma caa yegg. Xel mu nit yor di xalaat ci mim réew rek, xel mu ko fuuf lañ yor di xalaat. Mais daal bu ma sañoon man, sama xalaati bopp, donte que néew naa wala tuuti naa ti joxe ay xalaat, kilifa gum mën a doon fii réew, sama réew maam Sénégal, maanaam waxuma la kilifa, mais yow mii di ma seetaan doon xale bu ndaw wala nga doon sama grand frère wala sama nijaay wala sama papa, tuuti naa man fii toog fii di leen jox ay leçon de morale ak nan ngay wax ak nan ngay defee. Mais su ma sañoon laa wax, maanaam affaire politique yii, maanaam ñi nga xam ne dañoo boot, maanaam nan ci nan ko écarter, nan ko sori, parce que nag gis nga politique dafa soof. Politique moo jaral africain loo xam ne la Yàlla xam doy na. Politique réew mu ne taal na ko, te réew mi ñu dëkk loolu xaju fi. Taalibe yi suñuy grand frère lan, ñun seen parfois ñun it mën nañ leen a mag, mën nañ ñoo mag, te ñun ñëppi taalibe lañu. Ku ci nekk nag yaa xam taalibe ka nga doon, di ko topp, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Mais nag bu ma sañoon, maanaam ñi nga xam ne dañoo boot bukki, bu ñu nangu mukk ab xaj di leen baw. Xawma nag ba xam dégg ngeen ma am déet. Ku ci ne nag am nga sañ-sañu génn wax li nga bëgg a wax, mais nag maanaam wax yi damay faral naan parfois bu ñu neexee mën nañ koy woddu. Man ñaata at, ñaata at, ñaata at à nos jours, bis bu ma xëyee damay wax. Kenn amul kenn ku mas a taxaw ñu ne Kheury Pro convoqué nañ ko. Te parfois ay bal rek laay wax, mais nag à ma façon, kenn du mer. Loolu man dàquma leen ko, yéena ma ko dàq foofu foofu. Kon débat bi, maanaam débat bi, débat sëñ bi, li mu bëgg wax na ko. Gars yi yamale leen fi débat bi. Maanaam gis nga ab daay lu koy taal, bu ma sañoon kenn du ca dox. Comprendre ngeen? Débat close, débat close, jeex na, jeex na. Un point un trait. Lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Lu dul jàmm, jàmm moo ko gën. Ku ci ne ak sa pas-pas, ku ci ne ak sa wasila, ku ci ne ak ka ngay topp. Moo tax bëgguma di virer débat yi parfois ci yooyu. Maanaam wax day am, doomu aadama bu nekk jël wax ji wut fu mu ko wéer, te wax ji wéerewul foofu. Dañuy wax en tant que doomu aadama ak doomu aadama. Waxuñu en tant que tarixa diw, waxuñu en tant que tarixa diw, waxuñu en tant que jullit, waxuñu en tant que juif. Dañuy wax en tant que sénégalais ak sénégalais. Ñaari carte électeur yuy waxtaan la. Kon yoonu tarixa nekku ci, ku ko ci dugal yaa ko ci dugal, ba loo ci dégg yaa ko sabab. Mën na ñàkk, mën na ñàkk. Débat close, ñu avancé nekk ci leneen. Nan avancé nekk ci leneen. Mag ñi jox gone yi cër, gone ñi jox mag ñi cër. Sénégal jëm kanam. Wasalaam. Voilà, bu kàddu yu baaxee Yàlla, bu bonee maa ngi jéggalu. Ñun ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu. Xamuñu dara, dara lañ xamul. Waaye te lax-laxi réew mi dajji dajjam ak xëbër xëbëram, dañ ciy waslu àq. Dañ ciy waslu àq ci wa zaahiran ak wa baatinan. Sàkkoo nag à ses façons. Man lii laa sentir, man Kheury sëtub Kocc Barma bi. Nee naa la ku corriger yaa xam ngis te loo dégg mana am nga jàmm. Lii de laa wax. Débat close, gars yi ñu avancé nekk ci leneen. Mën naa ne débat close. Nee naa la wax bu guddee rek ñaara ko guddal mbaa ñett. Débat close. Réseaux sociaux yii dafa doon loo xam ne gis nga lu ci xas ne dagaj doy na waar. Ba pare wax bal la, wax bal la. Ñu arrêté quoi immédiatement. Bu ma nee nekk laa wax de, bu ma nee nekk man nag moom, vidéo bi mooy sama dernière vidéo boo xam ne naa ko defaat lu concerné li Serigne Moustapha wax ak li sénégalais yi ak xalaat bi ci sénégalais yi joxe. C'est la dernière fois, tey la yem.
Étape boobu romb naa ko, maa ngi ci beneen étape. Mais nag nice quoi, bu doon maa yéen na doy ci wàllu wële ak wàllu wi. Sénégal jëm kanam, mag ñi jox gone yi cër, gone yeeg delloo mag ñi cër. Ndax Olof Njaay nee na xaw ma sama maam Kocc Barma, gone bu bëggee gudd fan day joxub cëram ña ko mag. Leer na. Voilà, la science élevée ci wa zaahiran ak wa baatinan, ku corriger yàq xam. Leer na. Ah voilà, yomb na daal. Yomb na comme Sénégal parfois kàll yi duñ ko dégg, parfois day baax ma toog fii di waxtaan, ndax man samay talax la ak samay dajji dajji ak samay xëbër xëbër, xam nga rek daa doy war. Man fii laay toog naan la ku corriger yàq xam, ndax man la talax laxi réew mi xëbër xëbër jeg la yi la yëm. Ah da ngay wax ñi nga mais dégg lay laaj, ngay dégg, ngay amuk dégg. Lan la? Mais qu'est-ce qui se passe? Doy na, doy na quoi, dégg nga. Voilà, kontaan, continuer focus boo ko jolle. Nous sommes des jeunes de la même famille, réew mi ñoo ko bokk, yëf yi yëpp la fi ku ne nga ca, ku ne am nga sañ-sañ wax la la metti. Waaye nag bu ma sañoon ñuy xoolaat wax yi, mag buur la, mag buur la. Man bëgguma di insister ci côté boobu parce que nag damaa bokk ci biir, man maa ngi ci biir, maa ngi ci biir. Xam naa gars yi parfois dañuy xaw a moo tax affaire tarixa daal bëgguma di ko indi sama féete waaye ak sama kii yooyu mën naa cee bañ a yegg daal, mais maa ngi ci biir daal. Mais nag na rafet. Voilà, Sénégal la ñu ne kenn ragalu fi kenn, kenn ragalu fi kenn. Nit ki bu la tooñee wala mu wax la lu mu la wër ta wax, porte ko plainte, yóbbu ko ci yoon, lii la yoon santaane. Mais nag na rafet quoi, na rafet, maanaam na rafet, na gone jox mag ñi cër, mag ñi jox gone yi cër, mu jeex. Yii xajul Sénégal quoi. Man affaire tarixa moom bëgguma sax di ci virer samay débat, parce que man waxuma ay waxu tarixa ak tiijaan ak murit ak laayeen ak xaadir. Parfois fii laay toog naan leen man xërisatub kocc bi polyvalent la, man fu xew fu xew fu xew rek ma dem. Chaque jour ma wax leen ko, man polyvalent la. Gàmmu Tiwaawan gi bu dikkee damay dem fas ci kii ba baax, dóor ci mbaxali Saalum yi ba baax, dóor ci bernde yi ba yegg. Gàmmu Tiwaawan bu Tuubaa dikkee ma aj waa Tiwaawan dem Tuubaa yéey ci dikku ni ba découragé. Ah waaw, bu Njaasaan ayee ma ba Tiwaawan ak Tuubaa dem Njaasaan. Man noonu lay doxee. Man maa ngi 35 njël laa yor, 35 njël laa yor. Ku xew la ma takk sa bés dem sama yoon. Man jàmm laay am de, kenn du ma dugal ci yooyu. Fanweeri njël ak 50 laa yor, te sëriñ bu ci nekk ak section man seen yooyu ngeen ne laa newul de. Moo man xërisatu ko ci bi, man polyvalent laa ci fer pelle. Man yàgg naa leen ko wax, ngeen koy dégg, ñi ma yàgg a seetaan fii 2019 à nos jours wala lu ko romb. Nee naa leen man xërisatu ko bi polyvalent laa. Li ma yor ci man, li ma yor ci njël am na ci xeeti sëriñ yoo xamante ne sax moment bi ñu toll, maanaam tarixa yooyu existé tul. Maa xeeti njël yoo ma ne sëriñ da ngeen naan ñi ñan lañu ba Jamaïque. Maa ak ay sëriñ yoo xamante ne Jamaïque maa ak seen njël dama koy takk ku xewle. Man daal ginaar rek, man daal nag di ku ni jolli, man daal fo ginaar yi bari. Anta Babacar Ngom sax fan yi maa ngi bëgg a jébbalu ci moom. Waaw, ndax moom it dégg naa day jékki-jékki def ay dimanche yu neex, waaye togg ginaar yu neex ta bari. Foog mu wut benn njël Anta Babacar Ngom dem ci ude mu ëol ma ko, bu xewlee ma takk ko dem. Man fépp laa ne, man kenn du ma dugal, man maa ngi fépp. Day leer rek, la chance élevée, ñu bàyyi ci xel, dégg nga.